Ñu daal di jàll nag ci Elimane Diouf, nekk DG bu
Elimane Pouye.
Elimane Pouye, maxalla.
Diouf bee la yóbbaale.
Elimane Pouye, voilà, nekk DG bu SOGEPA. Moom nag àdduna lu jëm rek ci immeuble HCCT bi nga xam ne au Conseil des collectivités territoriales bi nga xam ne jamono ji depuis ba le président Diomaye annoncé ab loyer boo xam ne ginnaaw ba bâtiment bi, immeuble bi, État du Sénégal moomalee ko boppam depuis 3 juillet 2018 ba 2024, ñoom ñi ngi fay li nga xam ne état mi ngi continuer di fay loyer. Moom nag expliqué na ko, xamle na que ne daal ki nga xam ne moom mooy propriétaire boobu les société di SIFA, moom mi nga xam ne moo doon loué État du Sénégal boobu les immeuble, te fekk ne jënd na ko ba pare ci moom. Léegi moom nag dem na vers ñoom, xamle na que ne daal dina remboursé waat li nga xam ne moom mooy koppar ga nga xam ne jëloon na ko, muy loyer bi.
Dafa yomb trop. C'est bon, tout d'abord maa ngi koy féliciter Elimane Pouye. Il a fait hier une excellente émission.
Effectivement.
Voilà, amoon naa chance nekk fa. Voilà, bi mu paree wax naa ko, nee naa ko tu as fait une excellente émission. Parce que il a, c'est-à-dire que xam nga des fois sax style may mun naa mën nañ ñël di la koj à gauche, di la koj à droite, mais dem moom amul woon moyen bu nga ko kojee parce que le gars, il était serein, il était vraiment, il y avait tout quoi. Chapeau à lui. Et que soxla nañu débat yu mel noonu ci penc mi pour gën di mën a leer. Léegi nag fi nga xam ne man fa laay ñëw, am na yoo xam ne bari wax waxtaan nañ, waxoon nañ ci ba pare, mooy montant yeeg, voilà, ak ni kii ba yëpp. Mais li ci doy waar mooy que promoteur bi mu ñëwee moom dafa ne yëgul woon ne mu ngi fayee ko luyaas bi. Naka la nit di fayee ko 600 millions par an te doo ko yëg? Kay am na xaalis da kon ndeya. Yow man mii sax suñu ma envoyé 1000 francs sama Wave bi, dama naan i ku ma envoyé 1000 francs, yow nga mën a jot non ndeya, yow du la daal a ñiy seeraat boo toogee ni gis message 1000 francs sa Wave di nga tax nga mais ku ma yónnee 1000 francs bi.
Effectivement.
Nit naka lay jotee chaque weer 40 à 50 millions te doo xam ne yaa ngi koy jot?
Mënul ah, yéeme na daal kon.
Non, weesu na yéeme. Léegi nag dafa am benn mbir bu ci nekk.
Mooy lan?
Man damay ñëw ci ñaari mbir.
Ñëwal.
Damay dem au delà de Elimane li mu wax.
Elimane.
Déjà dafa am benn point boo xam ne soulevé na ko. Mooy njëg gi, dafa ñu commencé ko wax.
Njëg li.
Parce que bu ñu dugal ci 3 milliards yi rek ba affaire yëpp mujj dem géej. Nañ pourquoi ñu jënd immeuble bu toll noonu à vingt et quelques milliards? Immeuble lu 1300 mètres carrés.
Carré.
Fii Point E. Huit étages. Ñu ne moom lañ jënd à 21 milliards. Bu ñu amee ci 14 bi, parce que am na ay après ay taxes ak ay commission, moom affaire yi àgg 21 milliards, pratiquement 20 milliards.
Non, waaw, lépp 20 milliards.
Waaw, 20 milliards et quelques, 20 milliards 620, quelque chose comme ça.
Voilà.
En tout cas 20 milliards yi teg na. Ñu ne la boo demee Diamniadio, sphère ministérielle, Senegindia jaay na fa état Sénégal suuf 3000 hectares, tabax fa ñetti immeuble bu nekk huit étages, mu jaay leen ko 21 milliards.
Voilà.
Pourquoi ñu war a mën a jënd trois immeubles ci suuf soo xam ne mën na ñaari yoon bii, ñu jëndee ko 21 milliards, alors que ñuy jënd benn suuf fii nii, benn immeuble huit étages fii, ñu jëndee ko 21 milliards?
23, 23, non, 23 milliards.
Kon pour man foofu la ñu war a njëkk a taxaw. Pourquoi ñu jënd à ce prix? Parce que li tax may nangu ñu, li tax may proposer pour ñu taxaw foofu. Boo taxul foofu noonu da ngay perdre mbir yëpp. Ndax boo yemee ci photo ne dañoo defarul acte de vente, photo ne dañ ko waxul impôt domaine, photo ne dañ ko waxul cadastre, photo ne dañ ko def nangam nangam, finalement yow loolu ngay jéem a régler ji, alors que xaalis boobu génn, destinataires yi ñan la? Est-ce que c'était pas un moyen de sortir cet argent là pour séddoo seen biir? Waa ji ñaata la jot ci xaalis bi? Ñaata la jot ci xaalis bi? Et que pourquoi après mu encaissé 3 milliards yi ci topp? Waa ji 14 milliards kese la jot. Boobaa ana yeneen 9 milliards yi ya ci topp? 14 milliards bi ñu ko jox, ndax Abdou Mbow moo njëkk a génn mooy location vente la.
Waaw.
Liñ doon continuer di fay luyaas, li ñu doon continuer di fay luyaas. Léegi li nga xam ne moo lay wan waa ji ñaata la war a encaisser. Parce que Abdou Mbow moo ñu njëkk a wax ne location vente la. Location vente da ngay am caution booy joxe, après le reste ngay dugg di fay, kon ne fay luyaas ba jël. Léegi est-ce que prix bi ñu déclaré ne moom lañ jaay immeuble bi, est-ce que conforme na ak li ñu jot ñoom ci xaalis? Muy benn. Muy benn. Beneen bi, ñu ñëw ñu ne la mën naa rembourser rek nga d'accord. Pour man loolu dafa yomb, mais malheureusement xam naa ne état comprendre na loolu.
Xamoon ne ñu ngi may continuer di verser location bi chaque année 600 millions. Ba mu mat 8 ans, xaw ma kii ne ba mu nekk 3 milliards.
3 milliards.
Nga war a nga ñëw taxaw ne non, xaw ma woon ne ñu ma koy verser, pare naa pour fay ko. C'est trop facile.
2018 ba 2024.
Léegi nag li ñuy réconforter mooy comme yónni nañ fa IGE pour mu xool mbir moom naka la demee, nañ ko xool bu mu kii. Mais pour man warul yem rek ci remboursé ko mu jeex.
Non, parce que ba mu waxee loolu, ñoom dañoo dem seen ministère yi tutelle yi, voilà. Ba léegi tontooguñ ko.
Parce que lii nii Association de malfaiteurs la. Ndeyaa, naka ngay jëndalee immeuble état du Sénégal, nga dem contracter prêt bi ci benn banque, banque rek jël xaalis bi versé ko kiy jaay, te yow jëluloo précaution? Parce que tey état buy leb ci banque nekkul day dem ne day woo, dañuy woo directeur ne ko lebal ñu. Yaa dafa am procédure, y a des documents à fournir. Léegi yow naka nga mën a defee loolu ba génne prêt bi, te yow c'est même procédure boobu noonu defuloo ko pour informer impôt domaine, pour informer cadastre, pour informer lépp ñi cellule bureau yi nga xam yëpp dañ ko war a yëg pour jël bien boobu muté ko ci turu état? Pourquoi defuñu loolu yëpp?
Ak SOGEPA aussi.
Ñëpp ñi nekk ci chaîne bi yëpp.
Voilà.
Pourquoi defuñu loolu? C'est parce que dafa amoon benn manière de délibérer boo xam ne moom lañ defoon pour jël xaalis boobu noonu. Te buñ ko toppee ba ci biir mbir yi, préjudice bi dina ëpp loolu. Ko état du Sénégal aussi bu mu nangu ñëw rek ñu ne ok, non, lu ñu xamul woon la, comme ni ko yum tuddee naan ay dysfonctionnement la. Mais 3 milliards yu ñu détourné nga ne non, dysfonctionnement la. Est-ce que yaa ngi imaginer mentalité gars yi ñu yoroon?
Pour dire vrai.
Vous voyez la mentalité bi nga xam ne gars yi moom la ñu yoroon. 3 milliards nga ne non, dysfonctionnement la.
Dañ koy banaliser.
Non mais c'est extraordinaire. Léegi yow nga ñëw ci réew mi nga yëpp, et puis ces gens là tey ñu ne mën a ñëw taxaw naan la waaw, fii la xari jaar nag yeeg bay machin chien, on était par ci par là. Loolu jaaduwul.
Effectivement.
Loolu jaaduwul. Comme man jàpp naa ne Comme man jàpp naa ne li gën a jaadu daal mooy ñu mën a régler mbir mi nii, tirer ko au clair.
war nañoo mën a wax fan la dugg. Surtout.
Te képp ku ci laale, képp ku ci laale, na yoon def liggéeyam ba mu jeex. Warul yem rek ci voilà, 3 milliards remboursé nañ ko van nañu justifier. Parce que tey yow ndeyaa, état buy jënd, d'accord, waa ji mën na évaluer ne terrain bi valeur bi nangam la, mais da ngay andi contre expertise, da ngay andi ku la évaluer.
Voilà.
Nañu gën a procédure yooyu yëpp, ñu xam qu'est-ce qui s'est réellement passé. Ndax yow mënoo ñëw ngay luwee waa ji immeuble ba si yaay waa ji ñëw ne la kaay ma jaay la ko rek, nga ne ko ok, ñaata mën na état
Te pourtant avant mu ko jaay, Modou, da ko doon loué 40 millions, ñu dem ba ci biir.
Ñu yokk location.
Yokk location.
Yóbbu ko 50 Loolu yëpp war nañ ko, lan moo ko justifier?
millions. Voilà.
Location ke yow xanaa yow man mi dëkk ci bayee kër jàmbur, borom kër gi sax mënul di yokk location bi comme nu mu ko neexee.
Waaw, faw mu justifier wax ne lan moo tax.
C'est que ndeya ñi ñu jiite woon, wallaay neexu ba neexul, mais ay sàcc lañ. Dañ doon xool moyens yi ñuy sàccee. Loolu moo fi nekkoon tout le temps, dañuy xool moyens yi ñuy utiliser pour sàcc alalu askan bi. Léegi moyens yooyu nag ñoom mën nañ ko utiliser ci nu mu leen neexee. Bu mbir mi ki amee nii ñu ne noonu dysfonctionnement la.
Jàpp seen bopp.
Waaw, mais ndeya, yow li nga xam ne man du ma ko nangul sama bopp, pourquoi moo ko nangul réew mi? Pourquoi moo ko nangul réew mi? Man li nga xam ne man du ma ko nangul sama bopp, pourquoi moo ko nangul réew mi? Parce que xaalis bi jógewul sa poche, nu la nekk koy defee.
Yéeme.
10 millions yi ñu ci yokk, lan moo ko justifié? Te jamono boobu noonu état bi ñu demee ba 2016 dañoo def contrat buy wàññi location bi. Ñoom ils ont pris l'immeuble en 2018. Pourquoi ñoom bi 2018 bi ñu ne fixé les barème location bi, barème bi bu yéegul, pourquoi ñoom ñu nangoo yokk 50 millions de plus?
50 millions. Bien vrai que ne borom kër bi moom am na droit, mais nañu wax ci yenn base.
Non, Borom kër gi dafa amul droit bi sax. Location dafa am lu ko encadré, ay textes yu encadré. Mënuloo xëy, des fois da ngay gis fi nit ñi di ko def, ngay xëy dëkk ci benn kër, ñu xëy peinture na dañuy yokk location bi. Non, boo demee ci yoon kenn du ko yokk location nekk noonu. Léegi finalement léegi li ñuy def mooy dañuy obligé génnee la ki ñu koy loué waat, ñu yokk ko.
Yokkal.
Noonu la ñuy def. Mais mënoo ñëw état loué immeuble 40 millions, ñu étudier ko ba def ba nga commencé fay, ñu toog ba ci kanam ñu ne nañ ko yóbbu 50 millions. Au nom de quoi? 10 millions de plus yooyu pour lan la?
Pour lan la?
C'est-à-dire que association de malfaiteurs la, détournement de deniers publics, escroquerie, yëpp a ngi ci biir.
Te boo xoolee Te boo xoolee li Ibrahima, li Iliman Pouy wax sax mooy que ginnaaw ñoom bañ découvrir mbir mi, du ñàkk peut-être waa ji am na lu mu yëg ci suuf, ñëw vers ñoom.
Nañ ko topp ba mu jeex. Dafa ñëw, non, da koy yëg.
Les voilà,
Bi mu yëgee ne xam na ko, kon xam na li xew. Voilà, mu ñëw ne garaaw mën naa fay. Xaw moon na sax ñu ngi koy fay. Naka la nit di jotee 3 milliards ci sa compte yi te xamoon na ñu ngi lay Mais yooyu caaxaan la.
Caaxaan la moom, wax dëgg fa neex Yàlla. Mais bon, lu ci mënti am rek, mbir yi dina leer bu baax a baax, comme que IGE ñoom ña nga ca boobile mbir. Leen li nga xam ne aussi àdduna ko muy mbirum état ak SOGEPA. Su ma ko waxee, bien vrai que ne SOGEPA état moom moo ko moom, mais am na révélation yoo xam ne Cour des comptes xamle woon na ko que ni SOGEPA, mën naa ne daal loo xam ne état dafa créer li nga xam ne moom mooy SOGEPA pour lépp xaalis wala pour am li nga xam ne mooy koppar, mën nañ ko waxee noonu.
Ba tey fii Wala ba tey fii.
Voilà, wax nga. Ndax boo xoolee Modou, ni nga xam ne sax noonu la ko Elimane expliqué, dafa nekk loo xam ne lu kii la, mooy que état dafa jël ay biens, 12 biens, jaay ko SOGEPA. Léegi ci tuddee ko.
Te état moom SOGEPA.
Te état moom li nga xam ne moom mooy SOGEPA. Léegi SOGEPA tamit jël bien yooyu, tayle ko banque bi.
Leb ci
ngir leb ci 330 milliards. Jëlaat xaalis boobu faye ko état du Sénégal ci 12 biens yi. Maanaam ci gàttal daal, échange la boo xam ni doo comprendre, wax dëgg fa neex Yàlla, yéeme na trop.
Escroquerie la. Escroquerie à grande échelle la.
Moom la moom.
Ndax wax naa la ko fii Ndeya, boo xoolee mbiru SOGEPA, heure bu ñu ci waxee, ma wax la ni ma ko gisee, dama ne la Macky Sall dafa, xam nga, dette cachée mooy lii. Macky Sall dafa leba leba leb ba mënatul leb. Léegi mu créé SOGEPA, SOGEPA dem leb ci turu SOGEPA.
Waaw, ma yokkaat ci sax Modou, SOGEPA jëlaat bien yi, luyee waat ko état du Sénégal.
Waaw, loolu noonu foofu sax scandale bi nekkul foofu noonu. Scandale fi mu nekkee laa la bëgg ñëwal.
Ñëwal.
Léegi ñoom gis naa leen ñuy wax naan ay prouesse ingénierie financière la, voilà. SOGEPA dañ ko créé, Macky Sall dem mënatul leb, mu leb ci 300 milliards. Li lay won ne mbir yi dafa xaw a doy waar, 300 milliards, 330 milliards bi mu duggee ci compte SOGEPA, SOGEPA 30 milliards la ci téye, jël 300 milliards yi versé ko ci compte état Sénégal. C'est-à-dire bari ma leer.
Bu baax.
Rapport de Cour des comptes bi, mu ne ci loolu noonu 300 milliards yooyu noonu, retracé nañu 180 milliards yi, 190 milliards yi.
198, waaw.
Mu des 118 milliards yoo xam ne xamuñ fan lañ ko dugal. Ah, loolu ñu wax, xam nga fi 3 milliards la ñu wax, 118 milliards. Te tey boo leen laajoon tey, ñoom dañ naan non, loolu ay dysfonctionnement la, peut-être y a des documents yu ñuy.
Safurla.
Mais c'est extraordinaire ce qui se passe dans ce pays. Ñu def loolu noonu. Mais loolu yëpp ba tey garaawul. Loolu yëpp ba tey pour man garaawul.
La moo gën a garaaw.
Non, xam nga Ndeya, il faut nga xam réew mi ñi ko yoroon, fan la mbir mi jaraloon ñuy àgg. Day laaj mbir mi fan la leen jaraloon ñuy àgg. Yow buñ la waxee cession yi état boo xam ne ngay dem di lebi. État boo xam ne ngay dem di lebi xaalis, yow nga mën a ñëw di jël ay terrain yu am valeur 12 milliards di ko joxe te laajoo dara en contrepartie. Ndeya, loolu noo ko mën a tuddee? Nga jël terrain boo xam ne estimé nañ ko à 12 milliards, wala nga ñëw fekk immeuble boo xam ne immeuble état la. Nga ne immeuble bi dafa mu état utilisé, nga ne dafa màgget, ñu bàyyi ko ñu tëj ko. Yow nga jël immeuble bi, jël ko jox ko un opérateur te doo ko laaj 100 francs, jëlal nga exploité. Mais ndeya, loolu mooy lan?
Mu ma jaaxal ci gratuite.
Kon il faut benn instant ngay xam gars yi mentalité bi ñu doon demee. Gis nga yooyu nag dañ ko doon monter pour di génnee xaalis. Xaalis boobu ñuy jot, parce que boobu noonu xam nga xaalis boo lebee FMI moom, bu la lebalee day xool fu muy jaar. Dañ koy surveiller bu baax a baax.
Xaalisam.
Américain bu ñu joxee dañuy xool fu muy jaar.
Ñaan xaalisam lekkluwul.
Voilà, mais genre yii nii ci ngay mën a génnee xaalis te kenn du ko surveiller. Mooy comme bi ñu njëkk a wax, jënd immeuble bi. Dem contacter banque bu nekk fi mu jëndal la ko, nga ñëw nga jox waa ji, waa ji doo ko am problème.
Dangay fay bor.
Nga leb fi tey, xam nga tey bu fekkoon 300 milliards yi la, Banque africaine de développement moo ko leb état du Sénégal pour un programme bien défini, dina ko topp di xool xaalis ba lay dugg. Mais yow nga débloqué 330 milliards. Société bi contracté xaalis bi, nga bàyyi ko 30 milliards, jël 300 yi. Ci biir 300 yi ñu mën a justifier 180 et quelques, 118 milliards des kenn xamul fan la nekk. Ana xaalis boobu noonu? Ana xaalis boobu noonu? Moo tax gis nga ndeya, man dey su ma gisee yenn sénégalais.
Te SOGEPA bu ko créé yàggul, en 2021.
Waaw, su ma gisee yenn sénégalais ñu mën a toog di déglu waa APR, man ça me pose problème.
Ah bon?
Waaw, ça me pose problème. Mais Sénégal dafa nekk réew moo xam ne li nga nangul ñu def la ko, loolu moom mun nga ko sañ, mun nga ko teg ci ndoddu réew mi. Li nga nangul ñu def la ko, loolu moom ndeyaa yow di nga ñëw sa teg sa sañc sa kër. Nit ñëw fa, bu ñëwee tijji robinet bàyyi noonu, taal lampe da bàyyi noonu, dem yoonam. Kooku xëyaat ñëw Nga mel ni que dara xew nga loolu kat, ban Sénégalais moo koy nangu?
Gis nga benn.
Ban Sénégalais mooy nangu nga jënd sa téléphone teg ko fii nii, yow ndeyaa nga jënd, Modou Diouf ñëw jël téléphone bi dem jaay, nga xam ne Modou Diouf mi moo jël téléphone bi, mu xëyaat ñëw nga tegaat fa beneen téléphone di xaar mu jël ko wala mu ñëw di waxtaan? Ban Sénégalais moo nangu loolu?
Non, loolu moom kenn nanguwu ko, wax dëgg fa neex Yàlla.
Waaye léegi yow, pourquoi ñun loolu nga xam ne nangu luñ ko suñ bopp, pourquoi ñu war ko nangul réew mi? Ay nit yoo dénk ñu def lu leen neex, nit ñëpp teg ci seen bët, parce que bu nekkoon sax lu ñuy créer la, ñu ne lu ñuy créer la. Nit ñëpp teg ci seen bët. Yow nit ñooñu kon ne nga taxaw, nit ñooñu mën a wax nga di leen déglu, amul loolu sans man loolu mënuma ko.
Dëgg fa
Moo tax man quand je regarde les gens de l'APR ñuy wax, c'est-à-dire que j'ai mal.
Te
Finalement da ngay dem ba da ngeen naan Waly Diouf Bodiang a eu raison sur nous. Ces gens là wala premier ministre wax na ko, waruñ foon nekk di wax, dañu woon raser les murs.
Raser les murs.
Te li mu wax noonu dëgg la, te premier ministre xëy na li mu xam ñun xamuñu 10 % bi. Mais ñun li ñu jot a xam rek, mais daf ñuy jural méttitu xol boo xam ne. Voilà, et que ces gens là ngay gis ñuy génn, moo tax justice bi dafa def liggéeyam.
Te ñun ñi ñaar yi nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee, parce que ñu ngi jógee ci benn 3 milliards, ñu ne déet waaye ñu dalaat ci benn 330.
Bari na tey bu ñu la waxee aéroport lañ fa def head matériel headline yi ñu doon commandé, nga xam ne ay marché fictif de 7 milliards, ñu wax fuñ secteur boo laal.
Malheureusement.
Secteur boo laal. Nga ñëw rapport Covid, secteur boo laal. Lii moo fa doon am, mais moo tax nga doon gis ay hommes politiques yu doon riche.
Kon bu ñu ñëwee ci ONU bi nag.
Waaw.
Xam naa ne mu gën a.
Waaw. Yëpp ce qui se passe, xam nga boobu noonu.
Parce que bâtiment ONU bi, Modou, Diamniadio, wax dëgg fa neex Yàlla yi tamit ab projet la woon, ñuy wax que ne projet location la woon, ab privé moom moo ñëw tabax ko pour après mu loué ko état du Sénégal, pour après ONU bu ñu amee ñoom li nga xam ne moom mooy seen ay réunion ak yooyu mën koo délocaliser indi ko fii ci Sénégal. Mais li ci doy waar mooy que ab benn maanaam pàcc ci ONU nekkoon fii ci Sénégal, ñoom bëgg am li nga xam ne maanaam ñoom ñu ngi doon fay location, amuñu woon benn problème, mais état du Sénégal ne leen ñëw leen foofu ci Diamniadio ngeen defee ko fa sans pourtant ngeen fay li nga xam ne moom mooy bor bi.
Non, foofu sax du problème bi.
Voilà.
Problème bi ngeen man problème bi ma njëkk am ci histoire yooyu noonu.
Ñëwal ONU bi,
Xam nga semaine passée maa lay waxal plaidoirie yi Moubarak Lo ci RFM ba mu naan état na yolomal. Bon, mais quand même jàpp nañ ne li presse bi doon wax naan Nations Unies ñu ngi bëgg a gedd pour dem Kenya xaw ma Éthiopie. Yëpp finalement Elimane ne lu yëpp du dëkk. Et que ñu ngi nekk en pourparlers, mais foofu xam nga problème bi fan la nekk, Ndeya?
Problème bi fan la?
État Sénégal, parce que li mu expliqué mooy un privé. Comme par exemple man. Maa ñëw proposer état Sénégal projet bi.
Tabaxal.
Yow dama koy tabax. État Sénégal validé ko, joxe suuf si.
Waaw, Diamniadio.
Ñaata hectares sa la wax?
Non, j'ai oublié.
300 hectares, parce que li ñu bâti rek nee na 80 hectares la, je pense. Bâtiment bi gën a rëy ci Sénégal.
Effectivement moom la, waaw.
Léegi yow nit ki ñëw nga ne ok, nga joxe suuf yow. Ki la andil projet bi dem di contracter prêt ci benn banque chinoise. Yow nga jox ko garantie souveraine. Ne leen bu fayul man maay fay.
Jana tàkk.
C'est pas possible.
Ñun nag dañoo baax de.
Non.
Ci suñu ci alal boo xam ne moomuñu ko.
Ay sàcc lañ Non, ay sàcc lañu. Xam nga
Alal boo xam ne moom moo ko nga baaxee ci noonu.
Xam nga fan la problème bi di nekk?
Attends.
Marché boobu biñ joxee waa ji suuf si. Waa ji bi mu contracté prêt bi, ñoom ñaata la leen ci jox? Foofu la problème bi di nekk. Ñaata lañ leen di jox ci xaalis bi?
Autorisation bi ñoom ñoo ko jox.
Non mais Ndeya, yow bu nekkee Sénégal am na possibilité, mais Sénégal na contracté prêt bi, tabaxal affaire boobu mum ko. Mais déedéet, dañoo dem garanti waa ji, waa ji war a fay 12 milliards par an. 6 milliards 6 mois bu jot. État Sénégal garanti ko ci banque ba, ne leen bu fayul maay fay. Waa ji récupérer xaalis boobu noonu. Ñëw tabax immeuble bi ba pare, yow état Sénégal nga jël immeuble loué ko ci moom di ko fay.
12 milliards la koy fay sur 15 ans.
Waaw, non, 12 milliards lay fay par an.
12 milliards lay fay par an, waaw.
Waaw, prêt bi moo nekk sur 15 ans.
Sur 15 ans.
Voilà, léegi yow loolu la koy tuddee, loolu baax la.
Ok, musul baax, Modou.
Malheureusement.
Wallaahi musul baax.
Léegi nag li mu ci expliqué que ay bureau Nations Unies la. Voilà, dañoo bëgg ñu jox leen ko gratuitement. Wax na organisation yi yaa na 21 yoo xam ne ñoo xam ne Sénégal moo jël engagement da leen di jël luyaas. Am na yeneen 13 yoo xam ne Sénégal waru leen fay luyaas. Ñooñu finalement trouvé nañu arrangement ba ñoom nee nañu mënuñu jël, après ils vont payer en contrepartie 3 milliards.
Te loolu Te loolu régime bi moom moo leen woolu.
Mais bien sûr, loolu Ousmane Sonko bi ñu Ousmane Sonko waxoon na ko. Bi mu ñëwee la gis mu ne lii jaaduwul.
Yow, ñun dëkk bu ndóol bii, naka la ñuy ñëwee un projet de 200, plus de 200 milliards, ñun ñu joxe suuf déjà ay hectares, jël garanti suñu Suñu souveraineté ci banque ba, waa ji leb xaalis, waa ji jël tabaxal ba mu pare, yow nga ne da ngay ñëw dëkk gratuitement.
Jox la autorisation.
Xanaa loolu ndeyaa yow bu la ko sa ngor mayee sax, sa xel war na ko bañ a maye. Ndeyaa, day wax dëgg tamit de.
Wala bu la ko sa xel maye sa ngor war la ko.
Waaw, mais ndeyaa, Vraiment ndeyaa, Sénégal fii, est-ce que xam nga ne tey jii nii man ak yow bu ñu ànd chaque jour dem reer yi, chaque jour may fay, bu yàggee sa sëriñ bi ne mun nag bàyyi tey ma bàyyi ma fay.
Hospitalité bi daa fu mu yem.
Mais ndeyaa, xanaa loo xam ne sax bu mais am na loo xam ne vraiment xel mënu ko jàpp kam.
Teraanga ak hospitalité bi daa am fu mu yem.
Mais bien sûr. Léegi nag ñoom nee nañu état location bi war a fay ñoom 6 milliards yi. Ñoom dinañ état soxla na 3 milliards en contrepartie. Léegi ñoom nee nañu am na ay ONG yoo xam ne ñu ngi fii, ñoom identifié nañ leen, dañuy fay luyaas, mën nañ leen jël andi leen. Dëkkandoo ak ñoom, amul problème, parce que état daf leen waxoon ne d'accord, yéen da ngeen di ñëw, mu ngeen ñëw ñu jox leen benn partie bi, waaye ñun suñu service yi dañ leen di jox beneen partie bi, ngeen bokk dëkk foofu, dëkkee foofu yëpp. Ñoom ñu ne non non, loolu day andi incompatibilité, ainsi de suite. Léegi daal am na société yoo xam ne ñun ak ñoom xamante nañu, ñu ngi fii di fay, bàyyi ñu bokk ak ñun.
Indi leen.
Amul problème, mais 3 milliards yi nga xam ne ñoom dañ koy participer ci location, état jël li ci des ci en charge. Léegi nag dalay woon réew mi ñi ko yoroon lan la.
Voilà.
Man mii tey Macky Sall këram gi nekk fii nii point fii. Attaque genn wàll ngi nii nekku fa moom Macky Sall. Su ma ko bëggoon abu tey du ma ko abal. Dañu wax dëgg. Donc këram gii nekk fii nii. Fii nii booy dem nii corniche. Ba Macky Sall bañ ko wàccee ca ngoon nga la dem, te boobu ba léegi tegu fi tànkam. Kon un an 6 mois ngi nii Macky Sall duggul ci kër gi. Waaye man mii en tant que Sénégalais, su ma ko woon ab kër gi mu bañ. C'est que moom nanguwul loolu ci këram gi, naka la mën a jëlee Sénégal gi nga xam ne dañ ko dénk kër ñëpp, mu jël ko di ci def du n'importe quoi? Noonu laa ko mën a tuddee.
Di garanti ku ne.
Di ci def du n'importe quoi, noonu laa ko mën a tuddee.
Maanaam léegi da lay la leer ne su privé boobu noonu su fayul banque boobu noonu.
Sénégal moo koy Tey waa ji bu demoon def cessation de paiement, Sénégal mooy hérité prêt bi di ko fay, ndax moo garanti souveraineté sur ba 15 ans yi man nag.
Sénégal la koy fay. 12 ah ouais.
Léegi nag da ngay xool rek ñoom ñii nekk fii nii, Macky Sall sax dafa sori, ñoom homme politique yi nekk fii bokkoon ci nguur gi. Tey koo ci demoon buntu këram, boo toogee yàgg sax moo ne gardien bi ne la jógeel fi, looy def fii nii? Alors que yow Loolu nga moom, yow yaa ngi koy sàmm, mais liñ la dénk ñëpp bokk ko, yow mënoo ko sàmm, nga jël ko caxat caxat def ci n'importe quoi.
Danga sax toog. Wax dëgg fa neex Yàlla.
C'est malheureux.
Yéeme na lool lool lool, mais moo du mënuñoo génn foofu tamit te moom àdduna ci problème bi nga xam ne am na ko ak Mbaye Ndiaye, maanaam je sais pas, voilà, ndax dafa porter plainte ki nga xam ne mooy Mbaye Ndiaye, parce que depuis bañ ko joxee li nga xam mooy villa de fonction de 2012 à 2024, ku ne xam na ne.
2024, Mbaye Ndiaye villa bi mu nekkee ministre de l'intérieur la ko occupé. Mbaye Ndiaye 2000 2 ans la def ci ministère bi. Matu ko sax.
Non, mais boobu ba léegi mi ngi ko occupé.
Waaw, loolu moo njëkkut a jaadu.
Voilà, boobu ba léegi, ah ok.
Loolu moo njëkkut a jaadu.
Boobu ba léegi mi ngi ko occupé.
Ba loolu moo njëkkut a jaadu.
Waaw.
Xam nga ministre conseil finalement les ministres conseils n'ont pas droit à un logement.
Parce que boo wàccee da nga
La loi est très claire. Nommé nañ la ministre, jox nañ la villa bi.
Villa.
Nekkatoo ministre, 2 mois après da nga war a libérer villa bi. C'est-à-dire que Mbaye Ndiaye depuis 2014 waroon na libérer villa bi.
Mais malheureusement.
Libéré wu ko ba 2024, dëkk na fa 10 ans. Moom Mbaye Ndiaye naka la mën a jëlee di dem démonter douche yi, démonter fenêtre yi, démonter lampe yi, démonter? Mais comme mi ngi ci yoon, moom porté na ko plainte, incha yoon day tranché, dem na ko defaraat ba na meloon.
Mais Mbaye Ndiaye moom dane def na lu ëpp, maanaam ay millions la defaat ci kër gi, parce que yokkaat na néeg yi, yokkaat na kii ba ko may mun a laajee dane ma muy mun a laajee Elimane dane ko loolu daf koo def sans suñu autorisation, maanaam kenn jox ko autorisation boobu.
Parce que Ndeya, mënoo dëkk ci kër jàmbur di ko defar. Man kër gi nga xam ne dama ko loué, su ma fa bëggee sax changer chaise anglaise, damay informer borom kër gi. Des fois nga informer ko, mën na la non, bàyyil sama plombier ñëw, ndax après moom do dañ koy réévaluer ci location bi. Day wax bàyyi sama plombier ñëw, plombier bu ñëwee mu évaluer dégâts yi. Après yow bu nekkee da nga koy financer, nga financer ko, weer ba ci topp nga dindi ko ci location bi. Wala moom mu financer ko, après yow booy génn ñu évaluer ko. Noonu la mbir mi demee. Mais la ak lu mu fa mën a def, dafa ñëw ñu jox ko logement, dafa am ministre ba fa nekkoon, kooku génn, moom mu jël ko. Kon moom buy génn war na ko mën a bàyyi, bu ko defarul ba mu gën a baax, war na ko mën a bàyyi na mu meloon. Surtout que état du Sénégal injecté ci 50 milliards pour réfection. Wala yooyu yëpp am na, yaa am contentieux, demal nga poursuivre état du Sénégal ne da ngaa def de sa xaalis dafa nekk ci kër gi, état du Sénégal kon mu lay dédommagé. Mais est-ce que war na ngay wekki bunt yi, démonter prise yi, démonter? Non, loolu moom na ko yoon tranché. Et que pour man juge bi dina ko wax nam meloon, na ko fa delloowaat.
Na ko fa delloo.
Te bañ àgg ci procès boobu noonu.
Voilà, mu nekkoon Elimane Pouye, nekk DG bu SOGEPA. Yooyu les révélations la daal di def lu jëm rek ci mbirum ñi nga xam ne rek ñoom ñoo fi nekkoon te ñu jàpp ne daal la ñoo caxat caxatee li nga xam ne mooy alalu askan wi, te ay rapport daal di koy xaatim.